Mu log ak yooyu. Xam nga lu mu wax? Bañ ko ca laaje, daf ne c'est bon. Waxu man newuma c'est bon de, dama lay wax la oustaz boo wax. Waaw, ti dana ko seetaan parce que daf ne doomam mën naa njaalo ti du ëmbal, kon capote baax na. Kii nit la. Xanaa yow amoo doom bu jigéen? Soo xalaatee ci riyaalu bon sa doom bu jigéen ba ci kër ga doo ko xool. Mu ne parce que li tax mu baax, sama doom tey mën na dem njaalo ti du ëmbal. Kon jigéen mbalit mu ne ci mbedd mi la. Loolu ñu bari di ko def. Dinaa la wax de, ñii koy lii rek di def dof lu ñoo gën a xam li may wax. Bari na koo gis kalpeem ay capote nga ci, yorul jabar, yorul tus, daa bëgg di mooy ti ne bëggul ëmb am ca. Daganul jamais.